Ju nekk Yàlla tàggat na ay boroomi xam-xam yu fi nekkoon di ko def, rawatina ci jamono yooyu nga xam ne li nit daan juum ci yu mel noonu lu néew la, te ku ci mokkalam dëgërul sax dootuñ lijjanti ndax juum nga wala juumuloo, dañ naan lépp loo nettali dootuñ ko jël. Kenn ci boroomi xam-xam yi ñëw ginnaaw taabiina yi daan na xool ab téere fekk ci benn xadis mu ci sikki sàkk ci tëj téere bi teg ko ne dootuma ci nettali benn xadis, te ci benn xadis kese la sikki sàkk. Lu mel noonu nettali nañ ko jëlee ko ci ku mel ne Malik ibn Anas. Nga mën a fekk góor Yàlla yu mel noonu ak liñ daj ngir sàmm lislaam, ngay leen di tuumaal ay waxkatu lu dul dëgg, ay nit ñoo xamante ne bi waruñoo jël seeni nettali, te yow doo dara ci lislaam, tu es insignifiant. Loolu yépp nga bëgg ko remettre en question, ay nit ñàkk bopp, ñàkk bopp gu toll ne di la déglu di la topp ci nga leen di réeral ci loolu. Ñuy jël yow say déglu, say dégg-dégg yow ak yow sa niveau de ragal Yàlla yow di ko jëndee ñee ñu nga xamante ne bi ñoom la Yàlla tagg ñu nekk ay kàngam ci lislaam, nga xam ne ñun seenuñu sax seen poussière. Xam nga ne loolu ñàkk bëgg a sànku weesuwu ko, nañ waxante dëgg mbokk yi, bëgg a sànku weesu na benn nàmma nooxi boo xam ne jàngul sax lislaam, du sax spécialiste ci lislaam, dara xamu ko, di taqale, di bricoler, di jël ay mbir waxi réer yoo xamante ni orientaliste yi ñoo ko daan wax di ci jëm a yàq lislaam, di ko nettali, di indi ay xajam-xajam ci diine Yàlla ji ak njàngalem yonent. Yàlla dina yebal yonent bu ñëw fi 23 ans di jàngale diine, benn araf, benn kàddu toxaluñ ko jële ko ci moom. Nga di téere Yàlla bi kese la ñuy jël, loolu rek mooy diine lislaam. Loolu mën na nekk. Li mu fi daan nekk di ko def, di atte l'islam, yoroon diine, yore sharia, di atte, di jëf, loolu anamu xam-xam boobu? Xanaa boroom xam-xam buy dund sax boo xam ne du yonent du dara sax, ñi nekk ak moom dinañ dégg ay waxam, bu fi jógee ñu ne daan na wax nangam ak sàngam. Waxatuma la ak yonent bu Yàlla yónnee jox ko diine ne ko jàngal ko nit ñi, nga ni dara ci loolu leeralu ko, dara ci loolu jàngalewu ko. Kon lan mooy mission? Topp gi ñu Yàlla dégal ñu topp ko pour lan la kon? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Al ittibaa bokkul ak sax taa. Al ittibaa mooy an tafala mithla ma faal, mooy nga def lu niroog li mu def, bokkul ak attaa. Attaa mooy imtithaalul amr wa ijtinaabu nahi. Loolu yépp nga jël ko ne dañ ko war a jël sànni ko ci mbalit mi, jël yow say waxu kasaw kasaw yu kenn xamul foo ko jëlee, ne da ngay jéem a tekki alxuraanu Yàlla ji. Yow loolu la ñuy jël, yow say wax, ngay liir ay baati arab di tekki, yore sa benn dictionnaire di tekki, daraba door na, akala lekk na, nga ne noonu ngay tekkee téere Yàlla. Subhanallah. Ay nit di la topp ci loolu, di bàyyi julli ji leen Yàlla sant ak ni mu leen ko santee, yonent Yàlla bi Yàlla yebal def ko, xeet bi yépp dëppoo ci di ko def, nga jël loolu sànni ko ci mbalim, dem fekk ji waajooju di ko topp ci loolu. Mais bu ñu nekkul ci axiru zaman, fu ñu nekk?